Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk jullit yi, mbokku akademiyatu tasawuf, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di am mbégte ak kontante ci dellusiwaat ak yéen niñ ko daan defee samedi bu jot ci xikamu Ibn Ataillahi Sakandari, muy téere boo xam ne bu ama am solo la ci wàllum tasawuf. Jàmbaar jooju di Ibn Ataillahi Sakandari dajale ay wax yoo xam ne mi ngi ko settee ci Alquran ak sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir leeral wala niital ki nga xam ne moo jëm ci boroomam subhaanahu wa taala, wan yoon lay jaar ak naka lay jëflante ci digganteem ak boroomam ak naka lay jëflante ak digganteem ak doomu aadama yi. Loolu nag mu tënk ko ci ay xikam yoo xam ne xikma ju nekk rek mat na téere. Li ñu ciy wax nag ñun dafay nekk rek benn ibbite, nga xam ne nit ki bu amee loola moom mooy gëstu nag, wala mu góorgóoru, wala mu dem ci ñeneen, wala mu xooli yeneeni téere yoo xam ne mën na koo yokkal xam-xam ci lu ndaw li nga xam ne ñun xam nañ ko ci. Noonu la mbir yi di demee. Xikma ji ñu toll nag mooy xikma juróom ñetteel, alxikma athamina. Alxikmatu thamina googu nag wax nañ ne xikma ju nekk dafa jokkoo ak moroom ja, maanaam doo bàyyi benn, waaye yépp ngay boole. Xikma ji nag dafa jokkoo xikma yi ñu weesu, te mooy xikma ji nga xam ne li muy xamle mooy ñaari yoon yi nga xam ne moom moo am ci nit ki ca la mën a jaar ba dem ca boromam. Benn yoon bi moo koy sabab lu jaar ca, beneen bi ka mu jëm ca moom te muy Yàlla moom moo koy gàttandul boppam, wala moom moo koy xëccal boppam. Bi Yàlla di xëccal boppam jaam bi nag, boobu la ñu tuddee tariqatu lijtibaa, bi nga xam ne moom la Yàlla di bàyyi jaam bi, jaam bi góorgóorlu Yàlla jàppale ko nag, boobu la ñuy wax tariqatul hidayati wal inaaba. Ñaari yoon yooyu yëpp nag, te ñaar yooyu kese la, amul ñetteel. Ñaari yoon yooyu moom la Yàlla tënk ca laaye ja nga xam ne moom lay wax ne allahu yajtabi ilayhi man yashaa wa yahdi ilayhi man yuniib. Yajtabi ilayhi mooy fi muy xëccee jaam bi. Foofu nag yoonu jaam bi nekku ca, kooku maanaam bëgg-bëgg Yàlla la, wala namm namm Yàlla, moo tax mu ne man yashaa. Wa yahdi ilayhi mooy li nga xam ne jaam bi moom moo koy sabablu, waaye Yàlla moo lay jàppale. Kooku nag faaw nit ki def dara, moo tax mu ne man yuniib. Fi nga xam ne jaam bi faaw mu def dara nag, yoon boobu yoon bu gudd la, ndax faaw mu góorgóorlu, taqoo julli du ko bàyyi ba muy faatu, taqoo werdi yi, taqoo nawaafil yi, taqoo wax ju baax ji, taqook sàmm kàddoom, taqook sàmm làmmiñam, taqook yiw, taqook mbaax, di ca sonn lool. Ànd ak yooyu yëpp bu ko doon def te def ko ngir Yàlla nag zéro lay am, waaye yooyu yëpp mu góorgóorlu ba Yàlla kese tax, bañ a gis jëfam, bañ a naw boppam, yooyu yëpp loolu lay sàlloo ba muy àgg. Beneen yoon bi nag mooy yoon bi nga xam ne Yàlla moo lay def noonu. Yàlla mooy jékki-jékki rek fekk la ci ak caay-caay, wala fekk la ci ak ñaawteef, jële la fa ci lu gaaw, indi la ci ëttub mbaax, ëttub jaamu Yàlla, ëttub jege ko, ëttub wilaaya, ëttub jege borom bi subhaanahu wa taala. Ñu ne nag ñaari yoon yooyu nag, bu la Yàlla feeñoo ca yoon wa nga xam ne moom mooy yoonu ijtibaa boobu, bul fa xalaat ni nga mel, maanaam caay-caay li mu la fekk, te loola mu la fekk noonu dara baaxu ci.
Wala daf laa fekk ci lu gën a suufe ci doomu aadama yi, nga nekk naankatu sàngara, wala mu nekk ab jaaykatu lu bon, wala mu nekk ab naafeq, wala mu nekk ki bu la Yàlla di feeñu ca foofa pour jële la fa, bul xalaat yow an bul xalaat sa jëf ju tuuti wala sa jëf ju bari joo xam ne ju ñaaw la. Moo tax mu ne woon fala tubaali maaha in an qalla amaluka, ndax Yàlla bu la ibbilee bunt boobu dafa bëgg nga jege ko, nga ñëw ci moom, te loolu xéewal la goo xam ne moom moo la ko defal. Kon bul jàpp ne danga war a dummóoyu bunt boobu dem bunt bi nga xam ne yow yaay sonnal sa bopp, ndax ñaari yemuñu. Sonnal sa bopp pour def, pour dem ba àgg, bokkut ak moom mu yoor la loxo ngir jële la ci li nga nekk. Kon buntu bale sax moo gën a gaaw, bu la fa Yàlla feeñoo bul xool yow sa jëf ju néew wala sa jëf ju nàngam, ndax baraana ay nit ñoo xam ne noonu la leen Yàlla xëccee ci boppam, ñu nekk nit ñoo xam ne yaa ngi leen ñee lool, te fi nga nekk nii ci ñaawteef foofu lañ nekkoon. Ñu ne woon nag bu ñu ñëwee tey danañ wax ci taarixu lislaam ñu bari ñoo xam ne noonu la leen Yàlla xëccee ca jamono yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ba ni nga xam ne mooy sunu joon yàllay tey. Bu ñu xoolee ci li nga xam ne moom mooy at taarixul islaam yi, mooy l'histoire ci wàllu lislaam, danañ gis ñu bare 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 ñoo xam ne doxuñu jëm ci Yàlla. Yàlla moom moo leen xëcc ci boppam, daf leen a fekk ci sori lool seen borom, mu xëcc leen jegeel leen boppam. Daf leen a fekk ñu nekk ñu sàggan lool, mu def leen ay jullit yu yoo xam ne ci pratiquer li Yàlla digle ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Daf leen a fekk ñu bëgg leneen, bëgg ñeneen, mu indi leen ci bëgg ko, bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Loolu boo koy xool ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga gis ne ñu bare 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 noonu lañ demee ak yonent. Da ngay gis ab benn kaw kaw boo xam ne ca kaw ga la jóge, taq ripp ak maanaam sori Yàlla, taq ripp ak ay jikko yu ñaaw, taq ripp ak dëgër ak wow, waaye ay bëtam mooy tege ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa ala alihi, wala mu dégg benn kàddu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca ndénkaaneem yu rëy ya, ci saasi mu daati wëlbatiku ci ni meloon, ca xolam bu wow ba ak jikkoom ju ñaaw ja, mu mel ne dafa judduwaat juddu gu bees ci première jotaay bi nga xam ne am na ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Adduna ji nga xam ne daf ko bëggoon lool, dafa jékki-jékki mel ne àdduna daf ko gindiliku, xol ba fees dell ak bëgg Yàlla ak ragal ko subhanahu wa taala ci saasi. Waaw, ñooñu mooy ñi nga xam ne Yàlla daf leen a toxalee ci ëttub mooy Yàlla, ci ëttub sori Yàlla, indi leen ci ëttub jege ko. Ñooñu nag ñi ngi jaaree ci yoonu ijtibaa googu, yoonu tànneef googu nga xam ne mooy yoon wi gën a gaaw, waaye jaaruñu ci jéema di julleeka di góorgóoru pour jege seen borom, waaye dañ koo jege ci xef ak xippi. Waaw, loolu nag tànneefu Yàlla la subhanahu wa taala. Loolu nag yemul ci saaba yooyu, yemul ci saaba yooyu. Saaba yooyu nga xam ne léeg-léeg nga gis benn saaba boo xam ne ci minute bi nga xam ne wala ci bis bi nga xam ne ci la tuub, ci la lépp mat, ci la nekk jullit bi gën a baax ci jullit yi ci saasi, ci la nekk ki gën a jege boromam. Mën naa am sax ci bis boobu ci lay faatu. Waaw, waaye du tax ñi nga xam ne ñoo ñëw ci gannaaw ëpp ko lu ñu jaamu Yàlla foofu, du tax ñu gën koo jege. Ndax lan? Moom ci xef ak xippi laata julli di am ak muy jéem a woor ak yu mel noonu, ci la jege Yàlla jege koo xam ne ki julli téeméeri téeméeri at mënul jege Yàlla ba àgg ci jegeem googu moom waa ji. Loolu nag saaba yi am nañ ci lu bare bare bari. Loolu nag yemul ci saaba yi kese ridwanullahi taala alayhim, waaye ña nga xam ne ñoo ñëw ci seen gannaaw bari na ca ñoo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala noonu la leen xëccee. Yàlla bàyyiwu leen ñuy góorgóoru pour ñëw ci ñoom. Aslan ñoom jëmuñu woon ci Yàlla sax, ñoom dañoo wonoon Yàlla gannaaw jëm ci feneen. Yàlla ci mbaaxam moom moo leen xëccal boppam. Kon yow jaam bi, su la Yàlla fekkee ci ñaawteef di la xëcc, bul xool sa jëf yow, bul xool sa jëf, waaye àndal ak loola ñu la ibbil noonu nga duggee foofa, nga duggee foofa. Ndax ñi Yàlla xëcc ñëpp noonu la leen xëccee, daf leen ibbil fenêtre boo xam ne dañoo sóobu ca fenêtre ba ci saasi duggee Yàlla noonu dem, Yàlla jege leen bopp. Léeg-léeg Yàlla won la foo xam ne ci nga waroon a jaaree pour dugg ci moom, pour jege ko, waaye yow nga gëmm loolu du mooyu ko. Ndax lan? Dangaa bàyyi xel ne yow sa taq-taqaay bii dal Yàlla du la fekk fii di la génne. Boo xoolee ci siiratu salafu saalix nag, da ngay fekk gannaaw saaba yi ay yeneen nit yoo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala daf leen a fekk ci ak dummóoyu Yàlla akuk jàdd gu metti gu ñu jàdd, waaye Yàlla xëcc leen teg leen ci yoon wi. Ci minute la leen koy def. Bokk na ca tur yooya ku ñuy wax Alfudayl ibn Iyaad, nga xam ne dafa jóge ci addu kalpe di tëb kër jàmbur yi ngir sàcc ak yu mel noonu. Ci la ko Yàlla yankewale am lu mu ko won, mu daat cee gindeeku ci saasi, jóge ci addu kalpe googu ak jël yi fi jàmbur, dem ci nekk nag jaamu Yàlla boo xam ne bokk na ci rang wu mutasawifa yi gën a mag. Suñ leen di tudd danañ ko tudd moom, danañ ko tudd. Bokk na ca ñooña Abdullahi ibnul Mubarak. Ñi may wax ñëpp ci kàngaami mutasawifa yu mag yi lañ, kàngaami sufiyanke yu mag yi lañ, waaye ñoom ñëpp amul kenn koo xam ne da doon góorgóoru ci jaamu Yàlla ba Yàlla eggale la ci boppam de, waaye Yàlla moom moo leen xëccal boppam, moom moo leen roccee ci ñaawteef, indi leen ci mbaax ci saasi. Bokk na ci Abdullah ibn Mubarak mi nga xam ne ci tëgg ak fecc ak gitaar ak ay caaxaan yu mel noonu la nekkoon, sori woon lool Yàlla subhaanahu wa taala, waaye Yàlla ci guddi rek la ko Yàlla jëlee ca loola indi ko mu nekk ab borom xam-xam boo xam ne ku xam Yàlla xam boroomam, ku jege boroomam subhaanahu wa taala, koo xam ne day joxe léppam ngir mbégteg Yàlla subhaanahu wa taala. Bokk na ca ñooña Abdullahi ibnil Mubarak mi nga xam ne ci naan akuk màndi la nekkoon, waaye nes tuut rek Yàlla génnee ko ca loola ci saasi, mu daati wëlbatiku bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ña màndi ci sàngara yi bëgg boroomam subhaanahu wa taala. Ñooñu duñu jeex ci sahaaba yi, duñu jeex ci taabi'un yi, waaye yemul ci taabi'un yi tamit, yemul ci fenn, waaye bunt bu ñu ibbi la boo xam ne jamono ju nekk mën naa am. Yemul ci ñooñu ma tudd rek, waaye bari na lu bare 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 ci ay nit, même ci yuy dégg ci sunu jamono ji ñu toll, ñoo xam ne noonu la leen Yàlla jële leen ci sori ko, yóbbu leen ci wàllu woowu. Loolu nag la Ibnu Ataayla di jàngale foofu ne su la Yàlla feeñoo ca foofa, ca buntu booba, su la ko ibbilee, fala tubaali maaha, ànd ak ibbi googu mu la ko ibbil nag, bu fa nekk di xalaat sa jëf ju tuuti ji. Waaw, ndax boo xoolee li tax mu jële la foofu mooy daf la bëgg a xamal boppam. Comme daf la bëgg a xamal boppam nag, te yoon woowu moo gën a gàtt yoon wi nga xam ne moom nga yaakaar ne moo gën a jariñ, te mooy yoonu doxal sa bopp. Yamuñu, ndax doxal sa bopp yu baree baree nga ca, man ngaa def lu baree baree bare ci jëf yu rafet, ndekete jëf yooyu yépp am na ay sikk yu baree bare yu ca nekk. Man ngaa nekk itam di góorgóoru, te góorgóoru yooyu am na bànneexu bakkan yu ca nekk yoo xam ne mooy gàkkal mbir ma. Kon fi la Yàlla feeñu rek, foofa mooy fa gën a baax. Kon bu la feeñoo ci tariqatul ijtiba, ibbil la fa ab bunt boo xam ne mën nga faa jaaree ba xam ko, kon fexe koo xam, ndax kat xam lu googu moom moo la ko ibbil ngir nga jaare fa. Jëf ji nga xam ne nag moom nga jàpp ne moom ngay sonn mooy li ngay def, li ngay def ak li yàllay def nag, la shakka li yàllay def mooy li gën a mat. Loolu mooy tënk ci xikma ji nga xam ne moom mooy alxikmatu thamina, te mooy xikma juróom-ñetteel bi. Liñ ci def nag dañ ko wax ci tënk rek, waaye tasaare gi ak yaatal gi gën naa yaatu loolu. Incha allahu taala foofu la ñuy yemandi, Di jéggalu ci gàttal gi. Xam naa ba samedi bii di ñëw ñu taxaw beneen xikma ju bees, te mooy juróom-ñeenteelu xikma. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.